Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa mawlana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Ixwatil iman, mustamiuna alkiram, maali al ulama ashab saada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki te di ni déglu, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen balu àq te di leen baal àq, di ñaan Yàlla, yal na Yàlla boole jéggal. Sud FM seen rajo 98.5, kaddu gi bàyyi ko fii ci Ndakaaru. Dellu siwaat nag yéen seen émission bi ñu tuddee jaar-jaar yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, te seen mbokk Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye di ci fegoog yéen incha allahu ba waxtu wi jot. Ginnaaw loolu nag, ñoo ngi leen di ñaanal jàmm yéen ñëpp, di ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala yal na doole faj aajo yi, teggi tiis yi, saafara jàngoro te jéggale bàkkaar yi. Yal na Yàlla gën a xiir ci boppam, aar ñu, làq ñu fa yàq yeggul. Yàlla bu nu yàqu, Yàlla bu nu yàqule. Lu nu am Yàlla nu am Yàlla, lu nu ñàkkit Yàlla nu am Yàlla. Yal na Yàlla gën a sàmmal boppam. Ngi masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di baal ñëpp àq, di nuyu suñu kilifay diine yi, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di siyaar xalif général de Tidiane, sunu baay, sunu soppe, sëñ Babacar Sy Mouhamadini Mansour ca Tiwaawan, di ko massawu, di massawu mboolem lu askanoo ci Mawlana Cheikh El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, ak mboolem lu yeewoo Tiwaawan ak li ko wër, ci xew-xew yi fa mujj am ci njaboot yi Yàlla jël seen bakkan ci boobule anam. Yal na Yàlla def leen dawal bu yiw ci seeni wajur, te mu nekkit ndàmpaay ci réew mi ak askan wi. Yal na fa yem, yal na fa yem. Lu mel na loolu, yal na bu mu fa amati ci kattanu borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nag moom moo xam lu mu bëgg, moo xam lu mu namm, moo xam ci ñun, ndax jaam sax warul am kattanu di fanq ak a dagaan lu Yàlla namm. Waaye la mu wax rek Mawlaana Siraaj Malik: wa raddini bil qada rabbi musabbirani ala balayka ya rahmanu Yàlla. Yàlla, sa nattu rëy na lool, say tege rëy na lool, waaye ñoo ngi lay ñaan, boo ñuy teg ba mënoo ñoo ñàkk bañ a teg, ba mënoo ñàkk bañ a teg, Yàlla nga nu teg lu nu mën a muñ, lu sunu bakkan attan ak lu sunu xol attan. Kon ñu ngi koy siyaar moom xalifa bi, di siyaar mboolem waa Tiwaawan, di ci massawu sage-femme yeeg mboolem ku yëngu ci wàllu docteur. Yàlla rek la, Yàlla na sunu borom subhaanahu wa taala teggi yépp te tegaat ñu ci njub. Bu loolu weesoo it, man nuyu sama baay, suma sëriñ, suma soppe, sëñ Muntaqa Muhammadul Bachir ibnu Mawlana Cheikhul Xadim, ci bés bu rëy bii nga xam ni def na ko fii ci Ndakaaru, muy mbégteem bépp jullit. Képp ku bëgg lu baax, sa xol sedd na ci taxawaay bu rafet bi, ndax lislaam rekk am ndam. Lu rafet loolu yaatu lool. Baarakallahu, nanu bàyyi doomi daara yi ñu commentaire ko, bàyyi nit ñi lislaam ñor ñu commentaire ko, waaye ñu ñaan politiciens yi rek nanu dimbali laay war a suuli rek bu ñu ko commentaire ci seen façon, bu nu ko yóbbu ci ñoom nanuy dundee, ndax ñoom ku leen topp toskare, ku leen topp alko, ndax dara lu baax lu jëmul ci seen code wala seen code duñ ko baaxal. Loolu nag ëpp nay wax. Nan sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ngan gi daal yal na yàgg, yal na sax. Bàyyi sëñ Muntaxa, Yàlla na nga ko yàgg man di def. Ñépp nga ciy bég, xol yépp sedd na ci. Di la ñaanal nga gudd fan lool, yàgg fi lool, te nu fekke sa njariñ, nga fekke sunu njariñ. Muur nga, gàllaaj nga, kilifa gàllaaj la, tey gàllaaj nga ci ñun. Xol sedd na. Di ndokkeel Mbàkke yu fay bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ni ci Ndakaaru ci ñi fi nekk sëñ bi la bokk, liggéey fi liggéey bu rëy boo xamante ne bu ñu ñëwee mooy gàttandu sëñ bi, teeru sëñ bi ak njabootu sëñ Tuubaa yépp. Loolu itam cër bu rëy la, sag la bu rëy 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 rëy. Yàlla na ko yàgg a def, ñu yàgg koo fekke. Waaw, tabaarakallaahu, xol yépp sedd na de. Ñi bëgg lu baax ñépp day seen xol sedd na. Yu mel ne yii daal, Yàlla na fiy bari, Yàlla na fiy am, Yàlla na fiy sax. Barka démb la fi sunu baay jóge, sëriñ Mahi Niass, xalif général de Khalife général de Medina Baye, taxawaay bu rëy bi mu am, ñu ndokkeel ko ci baax moom itam, ndax liggéey bu rëy bi mu liggéey ci sous-région bi, rawatina fële ca Darfour. Wallaay, ku xeeb sunu mag ñi, wala nga xam li nga xeeb li ñuy liggéey, da nga génnoon rek mbaa nga xool bu baax. Te su kilifa yi gàllaaj lañu, gàllaaj lañu, gàllaaj lañu. Yéen politiciens yi, yem leen ci seen politique ak seen campagne te bàyyi diina jeeg sëriñ si. Sëriñ si mën leen leen a jàpp otage benn yoon ba kenn du def lu baax, kenn du wax lu baax. Lu ñëw rek ñu jël ko rek xëpp lu seen faveur rek, ñu jël ko rek xëpp ko rek, sànni ko ci àll ba rek, commentaire ko nu leen neex. Bu ko defee dara dootul am njëriñ, dara dootul baax, dara dootul am valeur. Loolu ëpp nay def. En tout cas daal, ñoo ngi kontaan lool lool lool, di fier ci sunu sëriñ si, di sàkku seen ñaan, di bootu ci yéen, di njabootu, di leen ñaanal, di leen yaakaar fii ak fa nu jëm. Yàlla bu dara yàqoo ci seen kay, yàlla na yépp sotti. Tabaarakallaahu, ndokkeel ci président de la République, taxawaayam ak mboolem ku bëgg lu baax. Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, xol yépp sedd na, alhamdulilah. Kon ñu teggi sunu baaraam fa nu koy tegoon ca àjjuma jële ñu génn. Baarakallaahu, Sëriñ Tuubaa nag radiyallaahu taala anhu, fii mu toll ci jës bu bi, mi ngi toll ci xare bu rëy boobu di guerre mondiale, muy islaam ak kéefër. Waaye bu mu egsee ci wax jaloore ak kaaraange, jaloore ji Yàlla def ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ca ba mu duggee ca xeer wa muy xuntima, ànd ca ak Abubakarin Siddiq, waxit kaaraange ak sunu borom ci moom mook Abubakar ca Safwaan bi ko doon dab si, ak ña nga xamante ne ñoo amoon yéene ju bon ja doon ko kar si ba nu sooyee te ñàkk. Dafa ñëw nag première guerre mondiale, ndax sang bi, bi mu demee Makka, ba mu jógee Makka dem Madina, 50 weer ak lu topp la fa def. Sunu borom ni ko nag, ni ko fayul nag ci lépp luñ la doon def, fayul, jot na sëkk, fayul. Loolaa tax xare Badar, Sëriñ Bamba di nu nettali na mu amee ak jàmbaar ya ak naka sunu borom subhaanahu wa taala dimbalee. Foofa lañ toll woon. Yusuf Seck, Yusuf Seck ma nga ca Mbaaw, maa ngi lay nuyu baax Yusuf. Déglu naa bu baax lettre bi ak message yi ci nii nga xamante ne moom lañ waxtaane bii passé ci thème d'actualité. Mais incha Allah, bu ñu Yàlla dimbali jàmm, bu ñu génnee ci téere bi, di nga xam ne mag ñi lépp bind nañ ko, bàyyiwuñu dara, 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 fàttewuñu dara, lépp bind nañu ko. Bu soobee Yàlla, li ñu ci xam daanu ko ñu waxtaane ak yéen ngir ñaan Yàlla mu dimbali nu. Sëñ bi nee na fil gaari mar aaya nazar, nee na ca xeer wa muy xuntima, xool nañu, xulli nañu, wa maa ra'aw min arimi, te gisuñu kenn, kenn lañu gisul. Ndaxa bëccëgu ndara kàmm nga jàkkaarloog sab noon, nga ni moo la tax a jóg, moom ngay rey si, nga jàkkaarloo moom te gisoo ko, kon am na keneen ku dox sa digganteeg moom ba mënoo koo gis. Foofa jara wax, ñu bàyyi ci xel bu baax te xam ni Yàlla gëmul, nelawul, dara échappé wu ko, lépp mi ngi ciy teg loxoom. Ñi yor ay fitt ki jaasi, yor ay gobar ki xeej, di wër kenn nit wala di wër ñaari nit, dañu ko bëgg a faagaagal. Ñu dugg ci xeer làqatu, nga jàkkaarloo ñoom te mënoo leen gis. Kon day xam ne dafay xamal ni Yàlla gëmmul te nelawul, lépp mi ngi ci teg bëtam. Kon ñun jullit yi war nañu xam loolu, te sunu point de départ warul génn borom bi, sunu arrivée itam warul génn borom bi subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni ximal xafiisil maanii, kaaraangeel Yàlla mi aji wattu, al maanii tey aji fege, yuxni anil madaafi'i, mopp kaaraange ay kënu ak i fetal. Bari na kuy wut ay fetal, di wut ay kënu, wala ngay wut ay kaso, wala menottes, wala ngay wut ay liif, wala yu ni mel ngir wuti garde corps it ak ñu dox sa digganteeg ennemi. Dëgg la, waaye ximal xafiisi, kaaraange borom bi, Nee na moo gën kaaraange garde corps, moo gën kaaraange ay kënu. Kon kenn ku nit ci ñun, yaa xam da ngay commerce, yaa xam da ngay tukki, yaa xam da ngay politique, yaa xam loo mën a def lu nekk, tegu ci njub te jubóog sa borom rek mooy lam solo. Boo tegoo ci njub te jubóog sa borom, bu àdduna bi yépp àndoon di la xeex, duñ la mënal dara. Waaye boo teguwul ci njub, tegoo sa lépp ci dëgg, boo doon àdduna bi yépp bu ñu góoroon ci sa kaw di la sàmm ak di la aarit, duñ la mënal dara, du tee ku jóg ay sa ci yow. Kon njub rek kay li am solo. Moo na mu ne ximal xafiisil maanii, kaaraangeel Yàlla mi aji wattu, almaanii te aji fege, yuxni anil madaafi'i, mu ëpp kaaraange ay kënoo ki fit ak i xeex. Li kulli abdin xaashi'in, ñeel bépp jaam bu ragal Yàlla. Mu ngoog, yatlubu xayral xorom, bay wut ngën ji kaaraange, wuti ngën gi kaaraange ci Yàlla. Ñu ni maam, mu ni kaana yuxni rimaax, kaana yuxni rimaax, daanaka dimbali moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu toll ngelaw li. Ngelaw li ci soldaar yi borom bi la toll, daan ko aar. Ñaata yoon la ngelaw ñëw dimbali ko ca xeex ba, soppali ko ca lameer, dugg ci bët yéefar yi, ñu tiit daw. Mu ni wa huwa ganiyun an silaahin, te moom aji doylu la walif ngànnaay. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ku doyloo Yàlla la. Kon ku doyloo Yàlla moo ëpp ngay doyloo ngànnaay ak i kënu. Doyloo sa borom moo gën ay garde corps, 30 garde corps ak juróom wër la, fu ne waaye dafa wiili wiili, ku ne dafa xool. Tegu ci njub te wóolu Yàlla te wér ci sa borom moo gën. Garde corps mënulu la dara, kuy dee mënul tere kenn kuy dee. Bi rabbihil mukarrami, ca borom ba nga xam ne al mukarrami, kay aji terle. Mu daal ni tekk wax ji, daal ni yaa rabbi salli sarmadan, Yàlla, Yàlla nga julli faw ala nabiyin ahmada, ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ma nga xam ne moo di ko jóg ahmada, wa alihi zawil huda, ak waa këram ñey boroomu njub, wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam te mu musal leen. Loolu sëñ bi wax ca jës boom ba. Mu ne yaa rabbi salli abadan, yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ba faw, ala nabi ahmada, ca yonente boobu nga xam ni moom la Yàlla sant. Mu ngoog. Kon dafa mel ni dama dellu ginnaaw. Voilà. Mu ngoog. Mu ngoog. Foofu mu ni yaa rabbi salli abadan, yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal faw, ala nabiyin abada, te sa yonente ba nga xamante ne mooy sab jaam, wa alihi zawi nada, ak waa këram yi boroomuk tab, wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam te mu musal leen. Yaa rabbi salli kulla xiinin, yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal saa su ne ci jamono bu nekk, ala rasulikal amini, ya sa ndaw la nga xamante ni moom nga wóolu, wa alihi zawil yaqiini, ak waa këram ñey boroomi yaqiin. Yaqiin mooy loo teg sa bët. Kon waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko topp, toppiwuñu ko ay huwaaki erreur. Xam nañu xel ni ko topp Yàlla am ngërëmam, ku ko moy bu neexee mu yërëm, bu ko naqaree mu duma. Waaye ña gën a topp ñoo jàpp ci yaqiin. Wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam te mu musal leen. Yaa rabbi salli fi duhuur, yow Yàlla, Yàlla nga dolli xéewal ci diirub jamono. Alal la si maxa subuur, ca ka nga xam ni moo fi far alkande. Wa alihi sawil xubuur, ak waa këram ñey boroomu mbégte. Wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam yi te mu musal leen. Yaa rabbi salli kulla aamin, yow sama boroom, Yàlla nga dolli, Yàlla nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci at mu nekk. Ala nabiyil xayril anaam, ca sa ndaw la nga xam ni mooy ngën ji mbindéef. Wa alihi ala dawaam, ak waa këram ñi ci lu sax. Wa sahbihi wa sallimi, ak i saabaam te mu musal leen. Mu ngoog. Ba tey yonent bi, Sëñ Tuubaa mi ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yaa rabbi salli fil wuquut, yow sama borom, Yàlla nga dolli xéewal alal fasihi si sukuuti, ca borom ba, borom wax ju rafet ja tey aji noppi, borom wax ju rafet ji tey aji noppi.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam saa waxee xel yi dal, saa waxee xol yi féex, saa waxee kontaan te am jur mbégte. Wa ngoog tey noppi nag ci luy détail lu dul amal njëriñ nit, daawu ca wax, daawu ca àddu, du ko joxal benn njëriñ. Léegi nag ñun li ñu tardeel bokk na ca tontu ak fayonte ak defe ne lu nekk da nga ko war a faj, defe ne lu nekk da nga ko war a wax. Ku dul jóg ci loolu doo deñ ci wax, ndax kuy tooñ du noppalu, yow mi fayu doo noppalu, ñi lay àtte du ñu noppalu. Kuy def nag loo dégg bëgg koo faj, wala loo dégg bëgg koo waxtaane, wala nga bëgg ko wax mu jeex, dootoo liggéey te dootoo dem fenn, ñëpp daan raw. Moo tax sëriñ bi nee na alal fasiixi si sukuuti, yàlla nga julli te sëlmal ci ko nga xamante ne moo set wicc ay wax te rafetle ko lool tey aji noppi. Wa alihi sawil xunuut, ak waa këram ñey boroomu jaamu gu sax. Wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabam te mu musal leen. Yaa rabbi salli fi nahaari, yow sama borom yàlla nga dolli xéewal bëccëg bu nekk, ala nabi faxri nizaar, ca yonent ba nga xamante ni mooy ndamal waa bani nizaar. Wa alihi sawil faxaar, ak waa këram ñey boroomi ndam ya. Wa sahbihi wa sallimi, ak i sahabaam te mu musal leen. Yaa rabbi salli fi sabaax, yow sama borom yàlla na nga dolli xéewal ci suba gu ne, ala nabi, ci sang ba nga xam ni moom ngay deyaaleel si salaax yi, ca sa yonent ba nga xam ni mooy boromuk yiw. Wa alihi zawil falaax, ak waa këram ñey boromuk mucc, waaw mucc. Wa sahbihi wa sallimi, ak sahabaam te musal leen. Salli wa sallim fil masa, yàlla nga julli te sëlmal ci bépp ngoon. Wa layli yaa man qaddasa, ak guddi ya, yàlla nga julli te sëlmal ca bëccëg ya ak ca ngoon ya, di julli ak di sëlmal ca guddi ya, ka nga xam ni sellal na la nga ko yónni ba nga kontaan ci moom, gërëm ko. Mooy maam kooku mooy kan? Mu ni ala rais ruasa, njiitu njiit yi, mooy kenn ki, mooy Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne qaddasa, yàllaa ko sellal. Xayrul baraaya sa kay ngën ji mbindéef, kay sama kerkeraan. Luy kerkeraan? Imam Moussa Gueye kerkeraan, Imam Moussa Gueye RTS, maa ngi koy nuyu baax a baax a baax. Waxtaan wu rëy keroog ci daraam boobu amoon Tiwaawan ci wàllu laayante biir ak maslaha. Waxtaan mu am solo, Imam Moussa, macha Allah Gueye, yal yàlla sàmm ko. Ci moom laa déggee kerkeraan. Kerkeraan dañ ko wax, waaye kerkeraan ndeke mooy yéeg échelle par échelle, pas par pas, ba nga egg. Mu ngoog moom la suñu wax ni sama kerkeraan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ci laa yéege, ci laa jëm, fa laa yem, gisuma keneen, keneen feesul sama bët, soxlawuma keneen. Mu ni yaa rabbi salli bi salaam, yow sama borom yàlla na nga julli te sëlmal ca ka nga xam ne moom nga wóolu di aji jàmm ja. Kooku maam mu ni ala nabi fi dawaami, kookay sa yonent ba nga xamante ne sax na du deñ ngay déyanteeg moom. Wal ali wa sahbil kiram, ak waa këram ak saxaabaam ñay boroomi teraanga. Waqbal bihi muntazimi, te yàlla na nga nangu bihi ci tagg wow sama way wii di sama téere bi di Jazbul Xulub. Salli ala laysi shaqa, yàlla nga dolli xéewal julli te sëlmal ala laysi shaqa, ca gaynde garga, gaynde goo nga xamante ne bi yow mi badrin iswafa ñëw na nag ci kër xare Badar ba. Nee na Moustapha mooy gaynde gar wala nga gaynde ñeluur nga xam ni iswafa moo saafara noon ya keroog Badar bu mu dëree ma sahaabil xunafa, mook saxaaba yi nga xam ne ñooy boroomi ngëm yu kawe, boroom ngëm yu wér ya. Ndax 313 su jàkkaarloog 900 nangam nangam personne, yor seeni lekk, yor seeni alal ak seeni doom, yor nga yu doy te faagaagal rek leen tax leen a jóg, ngeen di 313. Su dër amul woon, ngëm-ngëm amul woon, pas-pas amul woon, daw xaj na fa.
Mbaa yox-yox, te bu yox-yox amoon mbaa daw am, kon tey lislaam du agsi fii ci ñun. Kon keroog lay far, ndax keroog yéefare seen yéene moo doon far lislaam. Moo tax maam Ahmadu Bamba nee na bi yawmin badrin is wafa, keroog bisu gaynde ñu lor googu, Yàlla nga julli ci moom te sëlmal ci moom mi nga xamante ne moo saafara woon noon ya keroog xare Badar ba mu dëree, ànd ak saxaaba yi nga xam ne ñooy boroomu ngëm yu kawe ya. Bi ahdihil muazzami, ginnaaw ba mu fasee kóllëre ak jullit ya. Gaañi ñu ni haa, ñu ni ko nangu njëgg mi de moo ñu taxoon a ñëw. Ñu ni ko waaw. Mu ne léegi nag njëgg ma raw na. Léegi sama borom nee na nanu jàkkaarloo ñoom, xeex ak ñoom, duma leen, nangu li ñu yor, ndax lislaam am doole, ndax ñu am jàmm. Waaye ñi tànk duma wuñu leen ba ñu xam ni li ñuy woote dëgg la, du ñu deñ di ñu noggatu. Keroog saxaaba yépp am jom, jóg taxaw. Waa Lansaar ñoo jëkk a jóg ni ko ñun gëm nanu la, ànd nanu ak yow te duñ la wan ginnaaw. Loo wax loolu la nu wax, loo waxul waxuñu ko. Boo ne nanu xeex ñu xeexi, boo ne nanu waññiku nu waññiku, yow rek la ñuy déglu. Ñun kat ku ñuy diri doo taamu fa sa bopp yi jaar, te ñun dag ñuy diri, yow rek la nu gëm, bëggunu keneen. Ku jóg jóg samp sab xeej, ku jóg samp sab xeej, ñii xas di lafañal ku ne naan ko yaa Rasulullah, na sa xel dal, du ma daw, du ñu wane ginnaaw, tànk li ngay woote mi ngi dëgg, waxal ak sa boroom, lu mu la wax nga wax nu, nu def ko nanga ko bëggee. Moo tax Sëñ Bàmba nee na bis boobu bi ahdihil muazzami, ginnaaw ba mu fasee kóllëre ak jullit ya, Yàlla nga julli saxaaba yi te sëlmal. Sallim ala badrin jala, musalal weer wa ka nga xam ne moom muri woon lëndëmu xol ya. Lëndëmu xol mooy gis dëgg te doo ko nangu. Yàlla na Yàlla musal lëndëmu xol. Bari na ñoo xamante ni seen xol daa muur te yëguñu ko. Lépp mën nañ ko comprendre ba mu des lislaam. Ku nekk mën nañ laa nangul ba mu des lislaam. Am na ñoo xam ne bu ñu dee déggee baatu lislaam te nañu bëgg nga waxee leen ko, ko noonu lañ koy bëggee. Soo ko noppee waxee noonu, ñu teg la ko xam ne doo intellectuel, mbaa ñu teg la ko xam ne da ngaa soxor, mbaa da ngaa méchant. Fekk na déedéet, muuru xol moo amul. Gis nga, bari na ko xolam muuru ba leer dootu ca tàbbi, dëgg dootu ca tàbbi, lu may xaalis ak politique ak waxi par parloo dong lay dégg, waaye mënul nangu mukk, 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 mukk dëggug Yàlla gii. Ak koo mën a doon, ñu wax la ko nga nangu ko ngir ki ko wax du moom, waaye ki ko wax lu kookaay tax ñuy wax. Kii wax du dara, lantinoor la, lantinoor du teeg diwlin. Boo def ustaas mbaa ngay imaam di wax ci diine, bu leen xool jëmmi ustaas bi mbaa jëmmi imaam bi mbaa jëmmi sëriñ bi, xool leen jëmmi alquran sunu borom bi nga xam ne moo ko wax te wax lu ko bàyyi ko fi, ñu koy sàmm ba léegi nga judd fekk fi te daa dee bàyyi ko fi. Loola foofu la xol di muri ko, ñu xam ne yow mi sa xol bi mi ngi gis, nga xam ne dëggu Yàlla gi foo toll bu ñu ko waxee nga dégg, moo xam ku ko mën a wax ak fu ñu ko waxee ak nu nu ko mën a waxee nga nangu. Mu ngoog, loolu am na solo de, Pape Laye. Mu ni nag ki muri lëndëmu xol ya, dujal qulubi waala, te mu yéegal xol yeeg fit yi ca maqaama yu kawe ya. Jëlee ñu fu suufe, yéegal ñu fu kawe. Daaneel xiram, lekk médd, siif jigéen ña, nangu alali jaamur yi. Fii kuy fanaan di jaam yu neex bakkan yooyu ci kaw, boo amee mbooloo nga xëy jenn waaye ñëw ni la loolu dafa xaram ba ko, nga boole la nga amoon nag lépp bàyyi loolo, def sa bopp nit di toog ci suuf, yemale sa bopp ak ñépp. Kooku bu sa xol muri ko ba leeru lislaam dugg la, mën nga ko. Waaye boo fekkee sa li seytaan dalaa man ba muur sa xol, doo dégg loolu. Mbooloo moo dem defe nga ni yaa gën nit ñi, tànk waxagoo defe nga ni dara xewul. Yow yaa bëgg a jiite, yaa bëgg a wax ñu lay topp, yaay santaane, lépp ci sa loxo lay jëm, maye woo dara, doo déglu kenn. Loolu nag ci njuumte rek la man di am. Waaye nag ak xol bu muuru nag moo tax mu ni dujal xulaab, dujal xaluubi, xuluubi waala zawil maqaamatil ula. Ñi nangu loolu ñooy borom maqaama yu rëy ya, ñoo mooy borom maqaama yu kawe bi. Waaye ba mu leen waxee ni Yàlla nee na képp ku dee ci ñun àjjanaa ngi nii, Yàlla ubbi nay buntam. Xamoo àjjana, mosoo dem àjjana, wax nañ la ko ni mu la neexee, nga gëm ko te fas yéene Dakkal sa dund ci baatub laa ilaaha illallah, na drapeau jëm ca kaw. Xalaatoo sa jabar ju rafet ci ca kër ga, mbaa sa liir sa parental ba ca kër ga, mbaa nag yaa giléem yi, mbaa xaalis ba, mbaa oto bu rafet ba ca kër ga, yu neex bakkan yooyu xalaatuloo ko, waaye yaa ngi xemem àjjana. Dee léegi dem ca ak baatub laa ilaaha illa jëm ca kaw. Nee na wa xisbihi wa azimi, moo kuréelam ba nga xamante ni ñoom ñoo gëmoon loolu. Yàlla nga leen, yàlla nga julli ci kooku, sëlmal ci moom, boole kook saxaabaam ya ak gaa yu am jom yi nga xamante ni ñoo yaa leen màggal. Nee na qaddama xayrul bashari, ñoom jógoon nañu ca gën gi mbindeef. Waxtu xiyaari zumar yi, keroog ba mu jàkkaarloog kuréel ya, ilaa zawi takabburi, mu xuuse ña doon rëy rëylu ak di wane ne dara lañu, di jaamu xërëm Laata ak Uzza ak Hobal. Keroog yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne kal badri wastu an jumi, keroog dafa mel ni weer ci biir biddéew yi, di xuus ci seen biir, di def lu kenn lu dara jarul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Sëñ Tuubaa nee na yawman bihi istidaadu nidaa, bis la boo xamante ne nii fitt ya taroon na, nañ leen gawe woon, wëreen ndomba metti woon na. Yawman bihi istidaadul qitaali, bis boobu di Badar, cong ma ak kuttante ba ak poñante ba metti woon na, cong ma tar na. Yawman taarufu rijaal yi, bis boobu ci la góor ñi xamante, xam xel ni kii li mu man Yàllaa ko yónni. 313 toon songoo ak junni yu manqué nangam, yu am ngànnaay, am lekk, am dund, am ndox, am lépp. 313 dàq leen, ñu ni wëqe daw. Sëñ Tuubaa nee na yawman taarufi rijaal, bis boobu ci la góor ñi xamante. Yawma rida, yawma rida wal wajami, bis boobu gërëm na bis ci bis. Bis la boo xamante nii ci la jullit am ngërëm, ngërëmu sunu Borom subhaanahu wa taala. Bis la boo xam ne nii bisu mbégte la. Wa zalika al yawmu falaax, bisub liberté la. Li zihtidaayi wa ribaax. Waaw, ci ñi bëgg a njub ak ñi bëgg bénéfice àllaaxira, bis boobu mbégte mi ci ëpp mooy teggi gi ñu teggi woon loxo ci seen kaw ak buum yu njaam yi ñu leen yee woon seen los ñu dagg ko, sañ a julli ca kaw, sañ a wax ashhadu an laa ilaaha illallah, xam ni nag am ngeen nag seen gouvernement bu taxaw, moom ngeen seen bopp, am ngeen seen indépendance. Nee na bis boobu ñi bëggoon njub ak ñi bëggoon bénéfice, loolu taxoon ñu doon xeex. Les irtiqaayi wa salaax, ñeel ñi bëgg a yéeg ak ñi bëgg a yéwénoo. Li kulli shaxsin muslimin, ci kuy julit fa la doxe am jàmm ba faw. Julit yépp ci Badar googu dañu doxe am jàmm, muy première guerre mondiale. Yawmun bihi qad xafara, bis la boo xamante ci la Yàlla jéggale zunub man qad xadara, bàkkaarub képp ku teewoon keroog ca Badar. Xitaaluhu rabbul wara, xeex ngir rabbul wara, ngir borom mbindee fi muy sunu borom subhaanahu wa taala. Bis boobu Yàlla jéggal na ci képp ku fa demoon nga xeex te Yàlla tax, képp ku taxaw yëkkat drapeau l'islam di xeex, bismillah allahu akbar, bismillah allahu akbar, di xeex ba l'islam am doole. Bis boobu ku fa demoon rek, loo fa yóbboon ci bàkkaar, Yàlla jéggal na la ak noo mën a mel. Kabiratan ka lamami, moo xam bàkkaar bu rëy la wala bàkkaar bu ndaw. Laqaa zawil xayri saab, sahaaba yi boroomi yiw daje nañu keroog fii zawi doyri siab, ca bis boobu ña doon dëgër bopp te jafee jubbanti, keroog ba ñu ne rinkum ba daje ak yéefar yi, keroog tàng na jër, saf na sàpp. Bis boobu de hum maan usdu xidaabin, te ñoom saxaaba yi ay gaynde yi lu ñu mer, gaynde yoo xam ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam defee discours, xamal leen ni sama borom nee na ku dee ci yéen àjjana la dem, ñee ku dee ci ñoom safara nga jëm. Am na jenn waay ju jóg ŋàbb ni tàndarmam daal ne Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kon sama diggante dugg àjjana dara doxu ko lu dul ma tëdd fii rek dee léegi. Mu ne ko waaw waaw, Mu daal di jël naan tàndarma daal di sànni ci kaw ne skey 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 àjjana waay, ay ay maa xemem àjjana waay. Jël jaasim xuus ci biir yéefar di rey, di dóor, di rey ba ñu rey ko, mu shahid dem àjjana. Moo tax mu ni zawurtiqaayi himami, way kawee yitte mooy saxaaba yi, ak ñoo kawee yitte. Ndax suufe yitte paasewul àdduna képp ngay tabaxal, tabaxal àdduna rek, nu may def am kër, nu may def am nangam nangam. Te kër fii ci kaw suuf kër amu fi, ndax kër lu mu rëy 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 daa ko mos a génn. Dama sama benn bilaal bu ñu Ousmane Sey, ma nga ca cité Belvédère, maa ngi koy nuyu baaxu passage, di nuyu waa cité Belvédère gépp. Dañuy waxtaan, mu ni ma bi ma toll ci samp kër, yi ma demee di tabax sama kër, dem ànd ak sama taaw Yaasin, bu téye ko ne di ko nax. Bi ma koy nax bu yàgg, nee na sama papa ni ma: "Loo doon def?" Nga ni mu ne ko: Damay doon tabax sama kër." Mu ne ko: "Yaa ngi tabaxal jaamur." Ma ne ko: "Sama kër?" Mu ne ko: "Waaw, loo moom doo ko génn, loo moom doo ko génn." Mu ni ko: Bis bisa ngay jot daa ko génn, te bis bu ñu ko dee séddoo doo ko fekke. Bu ñu baaxee ba baax, ñu ne nañ leen sarax ñetti xulaa waxat mbaa 11. La ilaha illallah. Nee ma ne tekk xalaat li ma góor gi bàyyi, mu ni ma: "Nga ne kii moom nga leewu, ñaanal Yàlla moom bis bu lay leewu, yow yaa ngi koy leewu di ñaan Yàlla mu dem ba mën na taxaw fii nga taxaw. Ñaanal bis bu lay leewu, yaa nga jëm morgo ba mbaa nga jëm armeel ya." Gis nga yooyu xeeti njàngat ni mu amee solo, yooyu xeeti njàngat yooyu lañu war a jàngat bu baax, xam ni sëriñ bi way kawe ya yitte mooy ñi nga xamante ni lislaam leen ñor, àllaaxira leen ñor. Bari na ñoo xamante ne tey ñi ngoon fii ci réew mi, yore kàddu, yore signature, jiite ay banque, jiite ay ministère, jiite lu nekk. Tey boo leen fekkee armée li Yoof mbaa yu Tuubaa mbaa fu ñu leen mën a suul, bu ñu leen wul kii mooy diwa, doo ko xam. Ana motaar ya, ana alal ya, ana titre foncier ya, ana yi ñu daan xëccoo? Fu ñu lotissé nga dem jënd fa kër, tabax RPS nangam nangam, seet fa géej ga gën a sedd nga dëkk fa, uuf géej yi ak say doom ne cell ca biir, loo am lekk def sa bopp. Anamu bañ lay génnee keroog bu muy booy génn àdduna, doo jaar sax ci kër gi. Boo génnee àdduna, hôpital duñ la fa jaar, jàkka ja la ñuy jaare bu dee jullit mi, bu dee keneen nga ñu jaare yow église, defal la seen mees yóbbu la, pare nga ci ak loo amati bu bokkatoo. Kon titre foncier mooy armeel ya, na leen ci góor-góorlu. Moom saxaaba yi ñoom loolu ñu xam. Moo tax keroog tanazaul mawt maan, keroog kenn ku ne yaa ngay xëccoo dee, yàlla naa jëkka dee. Ndax xam nga ne àdduna bii loo fi yàgg-yàgg da ngay màggat, màggat, tële, wéredi, dee. Te dee sax booy xool moo gën a noppale, ndax boo dee wuute ko Yàlla, boo dee yërmande Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye nekk fii nag wuute woo ko, mënatoo, xamatoo, doo def, doo dindi, kenn du la tàggoo. Liy xew ci dëkk bi xamoo ko, liy xew ci sa kër xamoo ko. Fa nga toogoon keneen na fay toog, la nga doon def keneen na koy def. Liñ lay toggal lu nekk, li ci ëpp bëggoo ko, mbaa boo ko bëggee mënoo koo jeexal. Kon kay bis ngay xaar, heure ngay xaar ak waxtu ya. Kon nag doon ndaw tollu ca di wane dooleeg di fëgg dënn fu na toll ak di wane ni nangam ak nangam, yooyu baaxul, yooyu baaxul, nañ ci bàyyi xel bu baax. Moo tax keroog xare Mu'tata dañoo jamandoo ñetti saxaaba ñuy wonk di binni. Ndeysaan, yonent bi sax daal di woo benn saxaaba ni ko: "Ñett ñi daa mel ne deewaguñu, jëlal bidon bële, làmbal bidon bële." Mu làmb bidon bi, mu des na, mu ko des na tuuti ndox. Mu ko: "Demal jox ko kii." Kii mu ñëw, ki mu jëkk a jot, mu yëkkati bidon bi di ko jox. Mu ne ko: "Déedéet, jox ko ki sama wet, moo ma gën a sonn, man maa ngi dese noyyi, jox ko ko, soowee ko, soowee ko." Mu daw ci ki ci des, kooku ne ko: "Déedéet, kële moo ma gën a sonn, dawal ci kële." Bi muy laata egg ca troisième bi, ku jëkk ki dee na. Mu ne ko: "Wàññikul fa nga jógee, ñoo ma gën a sonn, jox leen ndox mi." Mu wàññi ko, ñëwaat ci digg bi, ki ci digg bi faatu, ñoom ñett ñëpp ñu faatu, kenn naanul ndox ma. Loolu mooy àndub gor, loolu mooy àndub julit. Waaye àndub julit boo xamante ne nii kenn ku ne boo sañoon rendi sa moroom, toog ci kawam di ko di noosa ka bu ndaandaat, loolu lu ko gën a ñaaw amul. Wàññi leen ni ngeen mel, wala boog nanu wàññi ni nu mel.
Nanu wàññi ne nu mel te rafetal njaay mi dugge ko marché. Jullit yi day gis nga ni ñu mel, ñi tax ñu wax jullit day gis nga ni ñu mel. Sëñ Tuubaa mii day kii la nu joxoñ, Alaaji Maalik kii la nu joxoñ, mag ñu baax ñépp kii la nu joxoñ, ñii la nu joxoñ, ñii seeni sang, ñii la ñu bëgg, ñii baax, ñii la ñu bëgg ñun ñu roy leen. Bu ñu leen royoon kon ba tey passé nañu fii. Dafa nga ne moom ñetti nit ñu daanoo ndoo, benn guuxu ndox des fi, ñu leen koy jox, kenn naanu ko ba ñoom ñëpp ñoo dee, ku nekk yéene ko sa morom. Loolu mooy moo dégg njulit. Ñun nag nan xool fi nu nekk. Ginnaaw ñun waxi Victor Hugo ak Molière ñoom la ñu gën a gëm waxu Yàlla ak alxuraan. Te jooja wax luy éthique mbaa luy déontologie lu ca nekk lu nekk, bu xaalis ñëwee da koy dindi, bu ndomb tànk ñëwee da koy dindi. Ndomb tànk ëpp jooju wax, xaalis ëpp jooju wax. Fu ñuy jàngale baax, fu ñuy jàngale yiw, li ci ëpp dañu ko ginnaawal léegi. Ndax njub ak mbaax gi taxoon tey lislaam jóg ñu koy jàngale, lu ci baree baree bari léegi tey mën naa la ni soo amee xaalis kenn dootul gis loolu. Boo xasee am xaalis kenn xamatul sa ndëngte, boo xasee am xaalis kenn du xam sa caay-caay, boo amee xaalis loo wax noonu la, boo amee xaalis looy bëgg wax noonu la, boo amee xaalis loo atte noonu la, boo amee xaalis ku nekk bëgg laa xam, ku nekk bëgg ànd ak yow, ku ne bëgg a miinante yow, mbooloo moo génn ku ci nekk bëgg laa nuyu, ñii bëgg am sa numéro, ñii bëgg photo ak yow, ñii bëgg am ak yow jege yaay. Loolu xaalis moo koy def nit, waaye xaalis ganuk dof la, buy ñëw du tàggoo, buy dem du tàggoo. Jarul jàppe nit, jarul wan ginnaaw nit. Ndomba tànk itam noonu la, ndomba tànk yépp luñ la abal la, àddunaa ko yor rek di ko naxee nit ñi. Boo ñàkkee bopp nag ba mu tarxiis loolu, doo am fii dara, doo am fenn fa nga jëm. Ndax approuvé joo dégg bravo nga cay topp. Waaw, koo dégg ñu koy tàccu muy dugg, na la wóor ni bu góorgóorlu buy génn ay xeer ak fay génne. Mi ngi mel ne jinax, Maxtaar Sekk Mboora ka daan wax, jinax buy dugg ci naafu gerte wala ngaru gerte, moo ak jabar ji dañuy ànd di fecc ba kere ñuy dugg ca biir, ndax dañuy noosi. Waaye fa la ñuy dëkk nag, xam du ñu xam ni fii moomuñu ko, déedéet, dañu fay nekk rek nag ba ma ñëw di bàcc si di jël si gerte gi. Bu ñu déggee nit ñi di bàcc nag, ca la ñuy dawe nag. Bu ko defee xale yi dàq leen, dawal jinax jàngoo di dàq di dóor, dàq di dóor, benn yenn ya raw, yenn ya dee. Waaw, loolu bu fekkoon teel ngaa xam ni fii du kër ak lii du am am, doo teel a génn taxawee na le gënul. Ah kañ moo tax jikko yu rafet yooyu moom la Sëñ Tuubaa wax ni tanaaza'ul mawta maan, kenn ku ci ne yaa ngi xëccoo jëkk a dee sa moroom. Wal kullu minhum shajaa, waaye ñoom ñépp jàmbaar lañu. Waaw, yabqi liqaa aw yusria. Waaw, ku ne yàkkamti nga dajeeg sa borom, kenn ku ne yàkkamti nga dajeeg sa borom. Waaw, boole ka ak njaxlaf nag, njaxlaf gu mat sëkk. Doo ñëw rek ni yaxar ñu la teel nga daanu, wala déedéet, da ngay taxaw di dër, am yéenay rey ñu bari ñu dem safara, boo cay dee nga doon caa dee. Li xubbi maahil xumami, ngir sopp aji farje njàqare. Wa qaatalu xat naa, ñu ngay xeex ak ña nga xam ni hum shafiu shufaaw, ñoom rammu aji rammu ja nga xam ne mooy rammu waa kon ya, te yonent bi saa sam la ci jublu. Moom tàgge na leen, ndax nee na diw fee lay dee, Utbata fee lay dee, Umayata fee lay dee, Abu Jahlin fee lay dee, te ñoom ñëpp fa mu joxeñ ni fa la diw di dee, kenn ku ne foofu nga dee. Mu ngoog. Waaye gis nga ba ñu demee ba tampoo xattal xubaaru satawaa, waaw, ba pënd ba wuree, xàmmee nañu jàmbaar ya benn jabbaanin wakamin, jàmbaar ya ak buqat ya xàmmee nañ leen. Am na ñu ne wëqët daw, am na ñu daw ba seen patt dàll fa la ñu des, am na ñoo xam ne seen caayee fa lañ leen bàyyi, am na ñoo fa la ñu bàyyi seeni doom ak seeni alal, daw ba bàyyi fa seeni giléem, jàpp ne giléem gi tànk gën a gaaw giléem yi. Moo tax sëñ bi nee na su man naxaa mina sama, bis boobu àkk nañuy jóge asamaan, xaylun wa jundun adama, ay gawar yu mag ak i naari góor jóge asamaan, nekk ay jàmbaar ñëw di dimbali si jullit yi. Yàlla bala muy lay dimbali da ngay def dara, waaye doo taxaw rek ne yaa nga naan yàlla dimbali ma, yàlla dimbali ma, déedéet. Awaa Jibril doon ñëw, Mikaal di ñëw, Asraayil di ñëw, kate ko ne ko dama ngay ñëw, yaa nga ne 500 malaayika ngir dimbali si jullit yi. Yéefar yi gisuñu leen te lenn ci jullit ñu ngi leen di gis. Nee na asamaan sa Ñu nga àkk nañu jóge asamaan, malaaka yi ñoom Jibril. Mu ngoog. Moo tax wa maa ramayta is ramayta walaakinna Allaaha ramaa. Suuf saak poussière bi Yàlla dimbandikoo na ko. Jibril ñëw na ànd ak Mikaayil ak Asraafil, Asraayil, ku nekk ànd ak ay malaayka ñuy dimbali jullit yi. 313 bi la muy tuuti tuuti tuuti, mille yu nangam ya yéefar ya am, mujj nañu dañoo tuuti. Yàlla rek mën a sot. Moo tax mu ni xaylun wa jundun azama ila raisil kurama bisun bi xayri wakami amadahu rabbul anami. Waaye Mbàkke Sylla, bu doon li may araftu kon ba tey way naa ko. Waaye nag yow moom da nga yàq sama xel mi rek, da nga yàq sama xel mi rek. Ma ngoog. Waa maam, ñoom fu ñu ñëw, mu ni ila raisil kurama, ñëw ci njiitu gaa yi. Waaw, njiitu gaa ñi te màgg te tedd. Jibril ba mu ñëwee ñooñu la àndal, ni ko ñii la àndal, sa borom ne mi ngi lay dimbali. Bishrun bi xayrin wakami, mu di mbégte te àndul ak benn njàqar. Ndax mënoon nañu ñëw jullit yi tiit daw, waaye dañoo ñëw ci anamu nit, anam gu sell, anam gu teey, ñoom itam ñu jàpp ne ay nit lañu rek. Amaddahu rabbul anaami, tëbb na ko mboolam buur bi ka nga xam ne mooy boroom mbindeef yi, Yàllaa ko tëbbe, Yàllaa ko dimbalee, sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax bi jundin ama amlaakun izami, aw bi jundin amlaaku izami, kuréelu malaaka yu màgg ya, li adamin, li adadin laa lil xaamin, lim bu bari xameesul seen lim te songowuñu, ndax nee na ñoom songowuñu. Waaw, laa lil xaamin, songowuñu, ndax dañu ñëw rek, tiitaange googu moo tax yéefar ya daw. Waaye len nati ku mel ni ñoom malaaka yi àndoon ak Jibril, léeg-léeg ñu jël ci kenn nit rek, buñ la téye rek mboxos ngay doon. Ndax xam nga dóoru malaaka xajul ci, xamul ci, xajul ci nit. Waaw, li nga ñëw xàcc ba bëgg a dóor rek, ñun la ci bopp tay nga ànd ak sa fas àgg suuf, nga mel na morso sagar. Moo tax mu ni sëñ bi nee na li adadin laa lil haadin, li mu xàmme, li mu malaaka yi kenn xamul nu mu toll, te ñoom sax xeexuñu. Waaw, ardaw zawit taazumi, alak nañu ña doon rëy rëyloo ko bàkku te doon naan Muhammad mi jarul sax xeex, dem li ngeen jàpp rek yeew, ñii ay jigéen lañu, ñii doy ñu sax ab lañ ci. Sëñ Tuubaa nee na ardaw zawit taazumi, alak nañu leen de. Sëñ bi ne li ñu wax nag bis boobu ñen nag ñen ñoo fa nekkoon. Sëñ bi neen wa fiihim is waradoo, ba ñu wàccee ma nga ca seen biir, nga xamante ne jiite woon na délégation, xaliluhul mumajjadi, xaritam bu baax ba te tedd lool. Maam koy wax mu ne Jibril, ni'ma sanadi, Jibril ma nga xam ni ni'ma baax na, sang boobu moo bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, fawqa jawaadin sayzamin, ma nga ca kaw naaru góoram wu ñu wax Xayzum. Nga dem Jibril naan ko uqdum yaa Xayzum, uqdum yaa Xayzum, di xuus ci biir yéefar yi, danaan ko ploncel yow Xayzum, di yor kàddu nit di ko wax. Sëñ Tuubaa nee na wa saara'u ilal kifaaxi, waaw, ñu ngay gaawantu jëm ca xeex ba, ñoom malaaka yi ñu nu àndal, maa suyuufi wa rimaaxi, ak seeni jaasi ak seeni xeej, xubbu salaaxin wa falaaxin, bëgg jàmm ju àddina ak juy akuk yéwénoo, ndax loolu rek la ñu bëggoon, ndax tànk ñii jeexuñu fi ba dee, jàmm du am, yéwénoo du am. Waaye ñi doon xeex ñëpp jàmm ak yéwénoo mooy tax, ndax ki tax taloo ko bu fa jógee danga ko tal. Mu ngoog. Waaye xeex boobu ñu doon xeex xalfal imaami lahzami, topp ci seen ginnaaw njiit al lahzami ku màgg ka mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril kon nii la jiite malaaka yi, lii la participé mook ñoom fa nekkoon. Maam ak kan? Mun wa fihim muhaqqiqu, wa fihimul muhaqqaqu, wa fihimul muhaqqiqu sayyiduna al muwaqqiru asdaqul man qad saddaqu bil haashimihi al alami. Cey Ablaye Ñang, yàlla ñu ko Yàlla yërëm waaye Ablaye Ñang, yàlla nañu ko Yàlla yërëmal. Daawoon na toll foo xam ne nii Guddi gi da ngay dem ba bëgg sax Yàlla delloo jant bi ca ginnaaw. Ndeysaan. Mu ngoog, nee na wa fiihim muhaqqiqu, te boobu ma nga ci seen biir aji dëggal ja. Maam koy wax mu ne sayyidina al muwaffiqu, sunu sang ba Abubakar, kay aji dëppoo ja ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, musul di musul mooy ak moom kàddu. Asdaqu man sadaqu, ka nga xam ne ka gën a dëggal ca ña doon dëggal, ña gënoon a gëm, ña gënoon a dëggal, Abubakar mooy jiitu. Ña gëm ñépp ba Abubakar ñëwee seen ngëm dañoo topp na le. Ku ñu doon gëm bil haashimil alami, ka di ko jóg bani Haashim, di ka ñu xam, kooku mooy Abubakar Siddiq. Ndeysaan. Siddiquhul mukabbaru, zul haybatil muwaqiru, anisuhul musabbiru, fil gaari baadil alami, wa fihimul mubasharu bi kulli xayrin umari, sayyidul mu'tamari, izzatu kulli muslimin. Mu ne siddiquhul mukabbaru, dëgg laa kon ba kadi ka ñu màggal ka, zul haybatil muwaqiru, borom personnalité bi di ka ñu wekk, anisuhul musabbaru, wéttalam wa, mu ñaa kon ba mooy Abubakar Siddiq. Rawatina fil xaari, bañ demee ba tiit, ñépp jàq, jaaxle, Abubakar muñ, jaan ja matt ko ba mu ñaq, yuuxuwul, jooyul, saalitul, dawul bàyyi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Keroog xeer wa, ginnaaw Yàlla dong moo xamoon ni Yonent baa ngi ci biir, Abubakar ngi ci biir, ndax mënoon naa tiit yoole Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, te boobaa kenn du ko rey moom. Waaye lii mooy ànd, xarit am na, àndandoo dafa am. Maam, ñaar ñi rek la woon, malaaka yi ak Abubakar? Mu ni déedéet, wa fiihimul mubasharu, nekkoon na fa it ka ñu bégale woon ci bépp yiw, ka ñu bégale woon ci bépp yiw, bi kulli xayrin Omaru, borom mbég ma. Waa maam koy wax? Mu ni Omar laa wax, moom itam ma nga fa woon ca xare Badar ba. Sayyidina al mu'tamar, sunu sang ba nga xam ne mooy aji wéye ja ndigal, Omar ma nga woon ca xeex ba. Izzatu kulli muslimin, mooy mbégteem julit bu ne, Omar sa mbégte la. Wa fihi man naxa, ma nga ci seen biir keroog ca xare Badar ba, Ousmane. Fii nag gis nga sëriñ bi dafa def virgule. Ousmane fekkewul Badar. Lu tax fekkewul Badar? Soxnaam si ñuy wax Roqayatu dafa feebaroon, feebar bu metti te tar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko: yittewal sa mbiri jabar, bu ñu fa jógee lu nit ñi am ci tuyaaba nga am ko. Mu taxaw di faj Roqaya, di ko faj, di ko faj. Bi jullit yi ñëwee am victoire ca Badar, nit ñi savouré victoire, ci la Roqaya génn àdduna. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëkkati rakku Roqaya muy Umm Kalsum jox ko ko. Kooku tam faatu. Mu ne ko su ma amoon keneen tam daal lu koy jox. Mu ne ko waaye ne ñëwuloo woon Badar, waaye li waa Badar am, am nga ko. Kooku la sëñ woon wa fiihim man nakaxa, ma nga ci seen biir, ndax am na yool bi, moo tax kon bokk na ca. Maam koy wax muy ka nga xam ne takkoon na bintayhi raisu sulaha, ñaari doom ya, njiitu way rafetal ya. Maam ba tey xamuñu koy wax de, mu ni nuuray ni xëy na aflaha, muy ñaari leer yi, ñoom de texe nañu bi xatti kulli mu'tamin, ginnaaw ba ñu leen sippilee bépp bàkkaar, ñoom ñépp. Maam ba tey xamaguñu ngi wax de, mu ne sayyidaan mu jàmmali. Kooku suñu sang la, ko ju kañu rafetal. Mu ni waaw maam, koo kan la? Waaye mu leen ma ni man xat xatalu, ka nga xamante ne rey nañ ko, dafa shahid. Ñu ni xamuñu ko, mu ni Ousmane. Cay, la ilaha illallah. Mu ni xoolal qualificatif yëpp, yëpp mu ràng ko Ousmane yëpp ci benn way wi. Xoolal mu ni man xat xatalu, ka nga xamante ni dañu koo rey ngir mbokk. Waxtaanaa le oustaz Xajaaj ibnu Yusufa. Xajaaj ak ba mu nekk secrétaire du gouvernement te def la mu def, te waa Medina ñëw Soulèvement am, ñu laaj ko ko, Ousmane yi du ma joxe nit ne nañu ko rey, yonent daaw ko def, keneen daaw ko def, kon du ma ko def. Ñu aar ñu encercler këram 49 jours. Ba noonu la ñu reyee Ousmane, noonu lañ ko reyee rey gu ñaaw ci kanamu dabaram ak kanami doomam. Nee na keroog xare Badar Ousmane nga fa woon. Waa maam, keroog bi ñu koy rey, lu ñu ko fekkee? Mu ne wax wa is yu rattilu, te booba mi ngi fekk muy settantal alquran, ndax qiraa ak xifz bokkul ak tartil. Wax wa moom Umar bi ñu koy rey 49 jours, yu rattilu, mi ngi jàngal quran di settantal, di settantal ci suratu Baqara ba ci fasa yekfikahumullaahu, foofu lañ ko reyee. Muy settantal kitaaba, téere ba nga xam ne muxti lak sami, téere yàlla bii bépp solution nekk, téere yàlla boobu bépp solution mi ngi ci. Wa fihimul jaanil wasani, ma nga fa woon aji dàq ja xërëm. Maam koy wax? Mu ni Abul Xuseyni wal Xusen, bàyyu Asan ak Useyn lay wax. Maam koo kan la? Mu ni baabil ulumi wal xatan, buntu xam-xam ak it di goro abu shurafa yi anjumi, bàyyu sërif yi anjumi te di biddéew. Sayyidina sunu sang lay wax, al mukarrami, ki nga xam ne dina musula si jotal xërëm, koo koy sunu sang, musul si jotal xërëm mukk. Koy wax? Mu ni aliyu al muazzami, aliyu ma nga xamante ni teral na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci lu nekk, kooku laay wax, ma nga woon ca xare Badar ba keroog. Murdil ida, kooku day mooy alka aji alak ja noon atam tami gayndeeg ñeloor gi. Ñii ñu nga woon ca xare Badar bi. Waaye mbokk yi, ñu teg foofu suñu baaram ba àjjuma jële ñu génn incha allah. Di gërëm bu baax imaam Njaay bi nekk fële ca marché Sam, Youssouf Seck, yëpp maa ngi leen di nuyu. Suñu soppi nekk Tambacounda, Malem Hodar, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Ca kanam tuuti incha allah ñu jox kàddu gi Oustaz Alioune Sall mu ñëw ci tafsir bi. Bu ca paree ñu jox Alhaji Mbacke Sylla. Bu guddee dinaa ñëwaat incha allah ànd ak yéen ak Alhaji Imam Mor Seck ci Al Minbar. Oustaz Alioune Ndiaye moo nekkoon ci sama wet di ma jox kayit yeeg di ma fàttali. Jaajëfal Pape Ablaye Dieye, sunu xarit bu baax bi nga xamante ni l'infatigable Pape Ablaye moo nekkoon ci technique bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.